Réew mi soxla na ñaan. Di gërëm ñëpp, di leen sant. Di ndokkalewaat, di ñaanalaat xalifa général de Layène. Comme tudd Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa Macha Allah.
taas ñu ci barkeem. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, di leen ko nuyu comme niñ ko daan defee rek. Suñu ñëwee nuyoo. Nga nuyu grand Doudou Coulibaly, am fierté bokk ak moom plateau, ndax samay rêve la woon may jotaay ak journaliste yi wala enquêteurs yi. Te ci laa ëppi xarit sax far Yàlla dogal, Yàlla moom li ma doon rêvé.
Presse policier nga.
May na ma ko, waaw.
Presse policier nga, presse journaliste nga.
Waaw kay, loolu Suñu borom, waaw, parce que ñooñu rek laa amal ñu may jotaayal de, ñoom laay waxtaanal.
juriste nga tamit. Wala Yàlla.
Ñoom laay, waaw. Parce que ah, da ngay xool ñi la ëpp xam-xam. Yonent bi nee na saa ko xam-xam jar na dem ba Chine.
Wallaay ndeysaan.
Boo nekkee ci réew nag am ñu la ëpp xam-xam, da ngay nangu.
Mais ngay xale bu neex a nekkal nag.
Di soog ñoom.
Waaw.
Di waxtaan ak ñoom.
Di laajte.
Di laajte.
Waaw, da ngay laajte.
Waaw, di leen yëgalati. Ne waa jàkk jàmm. Mën nañ la tuddee ñi nga xam ne ñoom daal fi mu ne nii ñàkk jàmm. Ndax démb damaa toog ba mu yàgg, ma jot ay xibaar yi wane ne dañoo ñëw des médias di wër waa Source A.
Ca des médias.
Ca des médias. Ma ne nag xaw ma dañoo xiif des médias, xaw ma nu mu demee nii.
Xiifam am na ci.
Bi ñu ñëwee daal di laaj DRH bi lañ koy wax, xaw ma nu ngeen koy waxee noonu.
DRH ba.
Fekk ko fa. Daal di koy ne, daal di koy wan benn vidéo. Ne ko ñii ci vidéo bi lañ soxla xam seen contact ak fuñ dëkk. Muy man, Fatima Diop, Fatima Coulibaly ak Omar Ndiaye. Ah, DRH bi tam seetaan. Daal ma cay xàmmee. Ne leen nag ñii moom vidéo bi defee wuñ ko fii. De toute façon moom lu mën a xew defee wuñ ko fii. Bi ñu demee ma jot xibaar boobu, ma ne ah, comme dañ ne 16 heures démb, heure bi net net.
la woon.
Ñu ne comme nee nañ waa Source A dañuy laaj. Ah, ku la woo man mën na nekk décoration, mën na nekk rafetlu sa liggéey. Woote daal woote la. Ci la ma expliqué moom mi seetaan vidéo bi. Ma xool, mu ne ma vidéo nangam la, nangam lañ ko titré, wax ma titre bi. Moom concernant affaire Badio Camara. Man ma demaat déglu vidéo bi. Ma woowaat ko ne ko est-ce que biir, mu ne ma si boobu la.
Moom daa nekk si nag.
Ma xool ko, dem xoolaat bi ñu émission bi intégral lépp sax. Ma ne ah, xëy na ay njukkal la. Voilà, waa Pastef niñ nekk di xas gendarme yi ak xale bu jigéen boobu ñu invité woon Sans Limite. Muy yàq officier yi ketembe kilifay gendarmerie yi. Xëy na ni ñu dalee ci kaw kooku moo tax ñu woo di ñu delloo njukkal. Lii rek laa ko foog, parce que dafa reetaanlu nag. Dafa xoromu. Ma ne ah, xëy na léegi comme lundi nee nañ 11h30 nañ ñëw.
Yéen waa suuf, yow ak ña nga nekkal suuf.
Waaw, nañ ñëw 11h30, ku nekk jox nañ la sa convocation. Léegi lundi 11h30 dinañ dem déglu leen. Waaye daal li ma for ci ñoom ko concernant ci Badio Camara, yaakaar naa bu ñu amee kuñ ci war a woo, Sonko la. Sonko mi dëkkoon di ko xas guddeeg bëccëg. Yaakaar naa nag bu see woote war na cee am.
Te vaar yi bari nañ.
Sonko mii lañ war a woo. Nag buñ ñu woowee ci loolu, xëy na ñun niñ ko jaaleeg niñ ko sargale ci la ñuy delloo njukkal. Lii dara laa ko foog. Te da wax sénégalais yëpp nag ñu dem seetaani intégral émission bi. Ku ci gis ne infraction am na.
Il faut sénégalais
demandé ñu téye ñu.
Il faut sénégalais seetaan intégral.
Maanaam ku ci gis ne information ki, maanaam infraction am na rek ak koo mën a doon, bindal demandé nañ ñu téye. Parce que nag réew mi yoon lañ ne. Waaye nag yaakaar naa xale bu jigéen bële moom it di xas officier yi, di leen jiiñ ay espèce assassin criminel ak vi président mu ngi en danger, jëmee ko ci ay officier.
Kooku la ñu njëkk.
Ah, wax dëgg Yàlla, man de jàpp naa ne heure bii moom kooku ko kenn wur koo convoqué, dañ ko war a jàppi.
Loolu
Léegi nag bu dee réew mi daa juutu di doxe bopp bàyyi tànk, dinañ xam.
Waaye nag Waaw, c'est important.
lii daal na ko ñëpp yëg.
Waaye nag
Waaw, xam nga nag li tax lii am mooy man bu doon man kese lan woo, damay dem ndànk. Mais liñ ca boole te xam naa ni wax dëgg Yàlla moom su ma bañut a exagéré, dama naan mbir mi yaakaar naa xam naa ni man Man lañ gën a kii.
Yow la. Waaw, mais loolu la.
Waaw.
Xam nga.
Waaye nag moom comme gendarmerie xëy na may xëy na dañuy delloo njukkal.
Yow xam nga ne yow yow lañ soxla. Non de.
Parce que nag am na liggéey bu am solo bu ma taxaw ci kanamu gendarmerie.
boobu gëwuma ko Mais li ma leer ba leer mooy da ñëpp xam ko mooy yow moom soxla nañ la.
Boo soxlaa nag da ngay xaar bañ a yàkkamti.
Waaw, yow moom wax dëgg Yàlla soxla nañ la, te wax dëgg fa Yàlla mbir mi daal acharnement baa ngi bëgg a feeñ nag, mi ngi bëgg a flagrant nag.
Bëgg ëpp de.
Wax dëgg Yàlla mi ngi bëgg a ëpp nag. Ndax Vraiment lii moom dafa ëpp sax musulman.
Comme bii moom.
Lii moom xaw ma nan laa ko mën a tuddee, ndax musulman mooy noppiloo nit. Waaye lii moom Lii moom wax dëgg Yàlla. Lii daa xaw ma nu mu tudd daal, mais
Parce que pression bi, xam nga, pression bi ñu bëgg a teg borom chaîne yi. Pour ñu man pression laa ko jàppee pour ñu séparer wu Abdou Nguer.
Man loolu laa
Am na lu gën a gaaw. Diomaye nag calculer budget bi, li ma ci am mu jox ma ko, ma dem, gënul yomb. Parce que tant que maa ngi ci réew mi moom, heure bu ma xëyee dinaa wax li ma bëgg a wax.
Mais
Loolu moom na leer ci bopp nit ñi. Suñ demee nag calculer budget bi, un nii lay nga ci war a am, ñu nattal ma, man ak aw mu ndaw, ñun ñu dem.
Mais
Bàyyi leen réew mi, ñu bañ a jox leen nationalité bi, carte d'identité bi yëpp ak yëpp, sànni leen ko.
Non.
Man am na yeneen réew yu demee dañ ma soxla.
Non, te xam nga dangaa wax lu am solo balaa maa dugal Alaaj Duudu Coulibaly, lu am solo loo xam ne nii man damaa jàpp ne yëf ya foofu la ñu mooy stratégie bi, mooy napp chaîne yi.
Waaw. Pour ñu dàq ma.
Bañ dàq la.
Jeex na loolu koy.
Waaye xam nga, mais xam nga luy affaire ba. Fii Sénégal dafa mel ni comme tëj public SNTV rek. Sama téléphone ñoom tant que mënuñoo dagg connexion, tant que mënuñu maa tere am téléphone. Mooy yow mii moom usu tamit expérience ba def na ko, ndax ay live la ci la téye réew mi.
Ah waaw.
Fii Sénégal gii, fii àddina toll, kenn mënu fi napp kenn, kenn mënu fi noppiloo kenn. Mais acharnement ak tamit koo xam ne yow mun a ñi féeteeg yow mun nañ am nañ droit wax lu leen saf, wax lu leen neex, mais keneen amul droit émettre benn mu nga bëgg a napp ñëpp, c'est grave. Alaaj Doudou Coulibaly mu baax mi, ma jox la nga nuyu. Te nag dëgg-dëgg, pas de dérapage, pas de defante, pas de dàggasante. Danoo am ñaari cas yu fi taxaw si moo dugg na, pas de defante, pas de yoole, pas de ndax tam lu ma dal tam si yow tam ci nga bokkaale, ndaxte boo gisee ñu defe ne milliardaire laa fi nga toog di wax yu ne. Donc pas de décalage, pas de dérapage, nañ ko yemale ci actualité, ci émission, voilà. Donc vous savez, leneen loo fi wax nag, leneen loo dérapé, xam ne mënoo lu ma la dara, sama kilifa nga. Waaye leneen loo dérapé, yéen ñi may déglu ngeen xam ne waxu koo xam ne nii la pour yàqal ma moo tax muy wax. Voilà, donc Alaaji Doudou Coulibaly, ñu ngi lay bàyyi nga wax. Mënu ma la dara, may wax lu la neex.
Ñoo ngi nuyu Abdou Nguer, di ko féliciter ci décoration bi. Mais lii mooy grade.
Billaay dëgg la.
Barki Rasulullah, grade kuy wax ci média mooy ñu lay convoqué.
Ku min tribunal ngi nii doo.
Waaye
Est-ce que xam nga doon ñaata la nga yóbbu doon mi?
Waa ji dafa jël terrain
Billaay.
jàmbur.
Mais tu es bien habillé nag. Macha Allah, comme d'hab.
Ba mu jëlee terrain jàmbur, waa ji mu ngi may dégg de. Def le tout pour jot ci terrain am. Porté na waa ji fu ne plainte. Ñii naan ko ay tey suba, tey suba. Ba mu ñëw wax ma problème am. Ma ne ko ah, nii la demee. Mu ne ma waaw. Ma ne ko jox ma numéro téléphone waa ji. Ma woote présenté wu. Mu ne ma non, loolu moom diffamation la, boo waxee sama tur ci média yi moom dama.